Waaw, ñuy wax juste que ne ñoo ngi fii ci Kër Mbaye Fall, seet si Ilo écurie Tay Shinger, moom la ñu seexal waxtaan nii tey. Mais jusqu'à présent mën naa ne daal waxtaan bi war na mën a yaatu, mais ci staff bi ci lañ nekk instant bi. Copain, ziar naa la.
Waaw, maa ngi doole ziar sëñ bi.
Tur bi nan la?
Madieng lañ koy wax.
Madieng.
Sëñ Saliou.
Madieng bu sëñ Saliou.
Waaw.
Madieng, loo doon ci staff bi?
Waaw, kii moom sama li ma la wax rek, sama waay la, sama lépp la. Kii man naa ne ñoo nekkandoo xale, xam naa ne ay morom la, ñoo foowandoo, ñoo waa ànd ba egsi nii. Tey mu nekk ci làmb, ñun ñëpp àndoon ak moom ci làmb, doon ko dundandoo ak moom. Ñun mu nekkoon nit ko koo xamante ne ku ñu jox cër la nag, ndax noonu la ko Yàlla bindee quoi. Waaw, mu nekkoon koo xamante ni ku baax la, koo xam ne ñun ñoom moom a àndoon ci làmb, ñu bàyyi concentré wu suñu liggéey, moom mu boole ko làmb ak liggéeyam.
Maanaam yow da nga daan bëre, nga bàyyi bëre, ñëw di ci jàpp.
Voilà, moom ndax il faut nit ki ñuy jàppale ko quoi, ndax dafa nekk nit koo xamante ni ku naturel, koo xamante ni ku oyof, koo xamante ni ku baax la. Kii daal man manumay wax ci moom, ndax li ma xam ci moom dafa bëri ba su ma koy wax sama xol day fees ko, ndax nit kase moo nekk nii.
Sinon combat yi nan ngeen koy dundee, Madieng?
Waaw, ni ñu koy dundee mooy comme ni ñu daan dundee combat yi. Kii defatul dara, matul bi weer bañ toogee ma koy wax naan kaan yow ni nga daan def boo daan bëree mbapat, ni gars yi daan toppee convoi yi, oto yi di simmeeku ci tali yi di bërëngu, da nga daan dem mu simmeeku ay dégagement am rek, da ngay day dégager wu, yow sa yaram da koy yëg. Waaye fi mu ñëw affaire yi di neex, ñëpp ànd ak moom, mu am premier combat esat ba muy génn fii dëkk bi ñëpp a génn, xaw ma ay 10 cars yoo xamante ni yëpp a fees, ñu préparé wu dem. Ci la ndogal yi commencé, affaire yi demee nii, mu gëm boppam torop tamit, gëm boppam torop, jàpp ci ba nii lu ne da koy dégg, waaye dafa gëm boppam. Ba pare tamit jàppale da cee manqué. Tey fii nii Kër Mbaye Fall fii ñooy mooy ñun fi ñu dëkk mooy Kàmb. Kàmb ñu gën ko xam tamit ci ASC Manko bu mag bi nekk fii ci dëkk bi. Kon moom bu dëkkee foofu di doomu dëkk bi, kon tey jii ñun war nañoo man pour ñu jàppale ñu mu yomb, ndax tey fu ñu jug présenté wu ne doomu Kàmb lañ, war nañoo mën a jàppale. Waaye tey tamit dañoo am suñu grand yoo xamante ni ñoo ñu nekkal ci yenn côté milieu yoo xamante ni ñoom ñoo ñu fa mën a jàppale. Waaye tey sa grand yooyu sax boo leen fa demee pour expliquer seeni problème, yow mi nga xam ne yéene seeni rakk, pour ñu ñëm eggale fi nga xam ne yow mënoo faa egg, day doon problème ci yow. Da ngay mujjee retourné wu ñëw seen biir. Abdou Ndiaye war wàcc, war am benn 5000 yóbbu ci njabootam, ñëw jël 2000 jox Ilo. Ibra Mbacke tamit noonu, bàyyi liggéeyam fële ñëw. Malick war a dem yabi jaay client wam, bàyyi fa otoom, tardel boppam, topp mbër mi benn 3 mois boo xam ne bu amul ndam mooy yàqu nga, ndax da ngay sentir sa bopp yow tardement bi mu yow affaire yi day metti ba nga xamante ni doo mën a comprendre.
Dëggantaan Madieng, on a tout compris, ah mën nañu comprendre, mais de toute façon staff loolu lay jariñ ci mbër. Mbër bu amee combat, ku ci ne xar sa tànk tubéy, ku am ñaar dërëm andi, ku am 500 andi, ku am 1000 francs andi. Mais yow Sow.
Waaw.
Sow, est-ce que dund ak mbër méttiwul?
Dund ak mbër non, méttiwul noonu de.
Sa diggante ak Yàlla méttiwul?
Non.
Yow da nga am njaboot.
Man non.
Mais da ngay liggéey sa liggéey.
Ma liggéey, waaw.
Waaw, léegi des fois nga war a bàyyi sa liggéey, jël sa oto, sol ci gasoil, yóbbu mbër mi ci àll bi, dem wër ak moom fu ne. Loolu méttiwul?
Non, kii moo ma jaral loolu quoi, moo tax Ilo.
Ok, maanaam daf la ko jaral moo tax doo yëg méttit bi.
Non.
Léegi bu waree dem stade aussi, nga bàyyi sa liggéey, jël yëpp ko sa oto, yóbbu ko stade, yóbbu ko, indiwaat ko.
Waaw, moom moo ma jaral loolu quoi, mais bu doon beneen mbër du ma ko defal loolu.
Léegi yow loolu ngay def, maanaam lan moo la ci motiver, lan moo tax nga jàpp ne yow lii da nga ko war a mën a def, defal ko mbër mi?
Non, Ilo moo baax moo tax.
Ok.
Waaw, moom borom baax la moo tax, moom jàmm rek laa ko yéene instant nii pour mu sori ci làmb quoi.
Maanaam da nga ko yéene mu dem fu sori ci làmb.
Waaw, loolu laa ko yéene moom, mu dem fu sori fu mbëri mag yi ne, wala bu mu yegg moom.
Moo tax coono bi ngay daj ci moom yëgoo ko?
Non, yëguma ko.
Aussi yenn saa nga yëkkati sa xaalis dugal ci.
Waaw, yenn saa ma dugal sama xaalis, waaw. Ok.
Copain, man ba tey sama laaj benn laaj la: est-ce que dund ak mbër yomb na?
Waaw, xam nga tey ñaas bu dee dund ak mbër yo neex na, xëy na dafa baax rek, mais dund ak mbër gaynde neexul.
Wax ma wa voilà, man lii laa bëgg, xoolal li nga sentir, wax ma ko.
Neexul, bàyyi ba ku ne la dund ak mbër neex na rek, moom waxul la am.
Parce que charge yi moo bari.
Merci beaucoup. Xam nga tey jii charge yi mun na métti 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 ba nga yëg ko, ndax maanaam bu dul mbër sax, maanaam ngay dund sax ci dund, yor benn doom, ñaar, yor soxna rek dafa métti.
Tey ji boo ca tegaatee mbër, maanaam day xaw a métti. Mais xam nga tey ji damay comprendre ñaar, xam nga tamit waxee loolu noonu, maanaam nit ku koy nit ki nga koy defal, maanaam mu lay jaral loolu noonu ba nga tax na même lu mu métti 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 yaram da nga koy gérer, ànd ak maanaam ànd ceeg mbégte du ko def. Même bu dee da ngay dee sacrifier du ko def sax, maanaam da nga koy def. Kii nii mbër bu amee combat gaynde, pour nga bëgg a dégg, pour nga dégg dëgg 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 rek, wër na Serigne Sall, combat bu demee ñu ne ko jox ko avance na ko bëri nga lamb bi desee 5 mois, ñun namuñu ci loolu, bayuñu ci loolu, dawuñu ko. Dañ ciy ànd ak moom guddi, ànd ak moom bëccëg, daggu suñu liggéey, abandonné soxna yi, abandonné lépp, ànd ak moom. Xam ñu lan mooy ñor ci moom? Ñun nañ def le tout rek ba mbër Yàlla jàppale ko rek mu am ndam. Loolu moo ñu ñor ci même na nekk 5 mois, na nekk 10 ans, lijjantiwuñ loolu. Xam nga Non, na bëre daan moo ñu ñor.
Na bëre daan.
Saa su nekk bii ngeeb lañ koy wax, ñun gaynde, ñun xool ñu xaalis, xool ñu liggéey bi ñuy perte fee, xamuñu ne sunu jabar mere nañu wala suñu xarit mere nañu. Ku ñu mere ci làmb moom moo tax. Ñun ku ñu mere ci làmb Kër Mbaye Fall gi nii, ku ñu mere ci làmb rek Ilo moo tax. Te kanam la jëm. Xam nga tax ma ne kanam la jëm? Maanaam xam nga tey jii nii kuy wàll yaane doom day da fekk sa dëkk tagul. Ñun kàmb lañ dëkk, moom lañ am, moom la ñuy tiitaroo. Ku dëkku kàmb yow lañ àndal, boo dëkkul kàmb la àndal ak say mbokk. Ñun ñu ànd ak ku ñu am, ñun zee lañ am. Muy naw muy taw di naaj dañ koy aaki moo.
Dégg naa la.
Ku ñu ci fekk si nag ñu jël. Sànq sama waa ji dafa wax benn wax bu am importance boo xam ne dafa ko wax, maanaam ci wàllu jàppale bi. Man placé wu naa, man Abdou Ndiaye, pour wax ci. Xam nga dama placé wu naa pour wax ci, ndax man maanaam dama nekk ni koo xamante ni damay tourner ci lu bëree bari bari. Boo demee ci politique ba da nga koy fekk Abdou Ndiaye, ragaluma ko. Boo demee ci cant gi da nga koy fekk Abdou Ndiaye. Boo demee ci nawetaan bi da nga ciy fekk Abdou Ndiaye. Damay ànd ak ay politiciens nag, damay politique. Xool ma nii rek, mais man damay politique de yaaram. Damay dugg ci biir ñi di wax ak ñoom, di leen convaincre. Benn message rek laa bëgg a sànni bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ndaw rek, muy ñun dañoo nekk ci politique am kilifa. Kilifa gi yaa ngi may dégg bu baax, Abdou Karim Sall. Lii boo ko déglu man dinaa ko jël envoyé ak sa téléphone nga déglu ko. Kii sunu mbër la, Abdou Karim Sall, yow laay waxal. Sunu champion moo nekk nii. Ñun kàmb, ñun kii lañ am comme mbër. Boo ko jàppalee ñun nga jàppale, boo ko jàppalewul xamal ne Abdou Ndiaye dañuy toog ñu na faax ne baraag ba ca waal lu ñu la lijjanti. Ñun kii lañ am comme champion, jàppale ñu ko. Loo ko mën a jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax, ndax ñun moom lañ am. Message boobu laa doon sànni kilifa.
Am na solo.
Naka jàppale te moom xam naa ne bu ko déggee dina ko jàppale, ndax moom borom baax.
Kon xam naa ne loolu foog ngeen jëm ci dara après, parce que aussi li tax ñu def li aussi lii bokk na ci pour jéem a def de telle sorte que jox mbër mi parole, jox staff bi parole, gars yi mën cee jàpp, mbër mi mën a avancer. Ci la ñuy jéem. Copain, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Tur bi nan la?
Ibrahima Mbacke.
Ibrahima Mbacke.
Waaw.
Loo doon ci staff bi?
Waa kii moom suñ doomu ndey la, moo nekk ak moom ay gaañ lan, ñu yàgg nañ quoi.
Staff bi ban fonction nga ci occupé, ban côté nga féete ci staff bi?
Waaw, sànq maa ngi lay tooñ naa la maay téyeram, mais raw na loolu quoi, parce que yàgg nañu depuis bu ma jógee Pikine ñëw fii nii. Yàlla moo def man bu ma jógee Pikine ñëw rek moom laa njëkk comme ci wàllu sport làmb. Man moom dama bëgg làmb, ñëpp xam nañ ko. Man awma benn sport bu dul làmb, man damay dund làmb. Yàlla xam na ne mbër sax am na nu muy doxee ci kii sax, man dinaa tàqale ko sama soog te ñi ma toogal duñ ko xam, parce que ma am xadaru mbër, damay dund làmb, ñu bari xam nañ ko si man. Mais ku ma xool rek, man ku ma jàkkaarloo xool la, Yàlla xam na ne boo góorgóorloo ma ne kii la, boo góorgóorloo di nga dinañ la dégg.
Maanaam da nga am flair, yow da nga mën a xool rek xam ne kii buñ ci jàppee war na mën a dem fu sori.
Waaw, noonu la demee.
Léegi loolu nga flairé ci waa ji.
Xaj na cat dina fànq lu bari, mais lu Yàlla tudd ci kàttanu Yàlla, lu mu guddee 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 du fanaan àll.
Dégg naa la bu baax.
Mais man lu ma gisoon ci moom yàgg nag di topp ci ginnaaw champion yi di dem mbappat, champion yu mag yooyu ngay tudd, bi may doon xale seen mbappat yu bari dama ci doon dem. Dama dëkku làmb laa jóge, fa laa màgge Pikine ñëw fii nii. Mais bi ma ko gisee man xam naa ni kii bu góor-góorlu dina doon champion.
Baax na daal. Grand frère baa ngi noonu ah. Copain yi jege sil tuuti, jege sil, jege sil. Abdou xajalal ma ko tuuti. Maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar gaynde.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant rek, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Omar Tall.
Omar Tall, mag nga ci Ilo, yow da nga daan bëre.
Grand frère am la, bu demee ba bëgg làmb mën naa ne man maa tax, Parce que sama koñ ñi fi njëkk a def entraînement mbër, man ci laa bokk. Te it li may faral di wax, donte ne ci làmb lay wax, ci làmb la ñuy wax, moom bu dul làmb sax bu duggoon ci leneen ma fekk ko ci, ndax yar bi ma wan. Mais li ma la waxoon léegi tam da cee bokk, parce que nee naan la yaram dafa ëpp trop, te loolu bokkul ci làmb. Yar moom ay teggin, kuy wut Yàlla rek la jig. Làmb sport combat la, dafa laaj violence, dafa laaj xadar. Loolu da ko manqué, wax naa la ko léegi fii. Dëgg la li mu wax tam tegu na, mooy manqué jàppale. No amul jàppale, parce que moom làmbam moom muy guddi muy bëccëg, mooy li may wax rek, ñii naka jekk ñii lay gis. Bu amee combat ñii duñu nelaw, xam nga lu ñu am def ci fu ñu xam dugg fa. Man dama leen di yërëm parce que li ñuy daj ci combat man duma ko ci daj. Man à part mbapat moom ni ma daan sonnee ci ay làmbam mbapat léegi fekkatuma ci, parce que léegi ñii ñooy gérer lépp. Làmbit wax naa ko, nee naa ko boo ci mën woon am dara dama naa la seeti leneen, parce que telewul bëre. Man dama daan nekk ak ñoom contact, mais loolu mu la wax daal moo ci nekk, manqué jàppale. Et puis kersa gi bëgg naa su amatee combat mu koy bàyyi ci kër gi.
Maanaam yar gi mu bañ koo dugal ci biir géew bi.
Déedéet, làmb laajul loolu. Làmb violence la laaj. Waaw, pas violence boo xam ne si day, mais day raisonner.
Non, maanaam boo duggee ci biir géew bi.
Waaw, sa diggante ak sa adversaire.
Voilà.
Waaw kañ foofu laay waxee. Ba ci combat bi jàll noonu la woon. Combat bi mu ñàkk contre Boy Remarque, foofu dem naa sax ba ñoom ñii ñoo ma doon maîtriser. Parce que man xam naa ne man mënuma fo yooyu. Bëgg naa ko nag gaa, parce que man sama sport làmb la. Mais man damay sot. Waaw, mais man daal li ma gënaloon, comme respecté na entraînement, xam nga am na éducation de base, ay copains tam liñ wax moo ci nekk. Waaw, ñoom mën naa ni sax Yàlla moo leen dimbali nii ñuy wax rek, mais li ñuy wax seen xol romb na loolu ci moom. Buñ sañoon weesu na fii, mais yoonu ndaw du gaaw. Waaw, làmb moom xam nga li may faral di wax booy rek, kenn moomu ko. Gëm-gëm la, moom laa koy wax, moom laa koy wax yeneen mbër yi nekk ci dëkk bi fii. Kenn moomu ko, gëm-gëm la ak sañ-sañ bi mu wax léegi. Fit xam nga Yàlla tey ku sabablu rek daal lay jàppale, affaire yi passion la rek. Waaw, boo gëmee ni lii mën nga ci réussir, mën nga ci réussir. Waaw, man nag sama kàddu dem mooy sama kàddu démb, mooy sama kàddu tey ci moom. Xam nga du sonn bu yéen boo gisee sax ma mal placé wu pour wax yenn yi daf ma jege. Waaw, du sonn tam moo tax may wax, yàgg naa ko wax. Man génn naa fi, def naa en étranger, yàgg na ma fa bëgg a fekk, ma ne ko toogal mën nga réussir ci làmb bi ngi nii. Waaw, kon nag bu demee ba nii dëgg la, mooy li sa waay wax, cat du weesu tam. Waaw, parce que tam xam nga boo jógee ci làmb am riir moo xam ne si nii, xam nga yii bu amee tam sant Yàlla lay doon. Waaw, mais ñi ngi lay sant yow di la gërëm bu baax, lii daal rafet na et puis motivation la daal.
Non, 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 mooy loolu, mooy loolu, mooy loolu.
Waaw, rafet na trop gay.
Yàlla na jàmm yàgg, jàmm rek am solo, jàmm rek am solo. Waaw, mais Baye, gars yi sas nañ la de. Li nga dégg instant bii nii, li nga dégg ci sa gars yi, li nga dégg ci sa grand frère Ilo, instant bi lan nga sentir, lan nga yëg instant bi, yow personnellement instant bi lan nga yëg?
Waaw, comme yëgaat lu bari daal wallaahi, parce que ñun suñu xel dara nekk su lu xoolal siggi di jàkkaaroog nit ñi jaxran te xam lan moo ñu koy may, ñu jël suñu place ci làmb ji, gars yi jàppale ñu jël suñu place ci làmb ji. Du ñu ragalu ñoo xool kenn nag, parce que ñu kenn lu raaw, mais nit ñi nit ñu fonkee, nit ñi fi ñu teg, nit ñi ñu yaakaar si ñun, boo gisee ñuy sëgg lu bari lool la, parce que dañu sas te gor boo ko sasee rek rey nga ko. Moo tax ñu bëgg ñu jàppale ñu wane suñu bopp si li ñu am. Du ragal de, du yaafuus, du jang-jangi, mais dafa am loo xamante ni bu la ko ay nit bu la ko buñ la ko sëfee nga nekk gor, dafa am lu muy boo amul noo doxee rek dañ naan déedéet, boo bëggee doxee sama fu rek du sotti. Loolu kese la, mais du leneen. Mais bu ñu jàppalee tuuti rek ba ñu génne woon suñu bopp, dañu wan ne am na lu nekk suñu loo xamante ni lu wóor la te xam nañ ñu lan la. Waaw, santaan nag ñoom ñëpp, parce que du interview bi rek moo tax ñu waxee nii, lii lañ ma yàgg di wax benn baat lu ne si ñoom la.
Lu ñu gëm la.